Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ziar bu baax a baax. Man la Samba Yero Pullo, habite à Daara Jolof. Waaw, ku ma xamul dégg nga ma. Waaw, si di leen nuyu nag, di leen wax ne rek, xam ngeen ne làkk yëpp loo xam ne ni am na fi. Di wax ne làkk yëpp buñ si doon tànn ngeen di mbindeefu làkk yi, mën nañ wax ne mooy joolaa. Waaw, lu tax ñu wax ko nag mooy joolaa si boppam fa nekk làkk bu riis si làkk yi, ndax joolaa am na maanaam kàllaama yu bari, ndax am na kasumay, am na aw, am na injee. Waaw, ndax loolu moom làkk bu riis la si làkk yi. Waaw, bu ko defee nag ñu xool ne fu mu nekk nii nga ñëw si jigéen ñi ba pare laa si góor ñi. Yéen jigéen ñi dañ leen seyloo, da ngeen war a sëy. Lu tax ngeen war a sëy mooy da ngeen war a seey, seey ngir seen njaboot, seey ngir ñi leen muur am seen yaakaar si cofeel boo xam ne bu ngeen demee li leen foo war di ngeen ko def. Ba tax na nag ngeen bañ a yilif seeni borom kër, ngeen bàyyi seeni borom kër yilif leen, ndax ku bëgg a jur mbaxana da ngay nangoo doon dàll. Nangoo doon dàll nag mooy di toroxlu, nangoo doon dàll mooy dégg ndigal te di ko jëfe. Waaye bari na ñoo xam ne ni tey li ñuy tiitaroo mooy sama jabar, jëkkër maa ko moom, lu ma bëgg lay def, lu ma bëggul du ko def. Waaye amaana am nga sa jëkkër, yaa ko moom, loo bëgg lay dox, loo bëggul du ko dox. Ça veut dire que ne sa jëkkër mu ngi wéy si sa commandement, si sa li nga xam ne moom nga bëgg si sa naftalu bakkan. Waaye nag yaa ngi lor sa bopp ngir lan? Ngir di nga am ay njaboot de, waaye sa njaboot boobu du ñu commandé, dañ leen di commandé rek, ñu joxe ndigal, dañ leen di jox ndigal. Lu ko waral? Ndax yow yaa ko sàkku te noonu nga ko bëggee. Boo bëggee nag sa njaboot di commandé te kenn du leen commandé, ñu leen di dégg si nga xam ne nii tamit si ñu war a dégg la, da ngay nangu sa jëkkër di la jox ndigal, nga koy bañ di jox ndigal. Yow li nga war si moom mooy ngay jëfe ay ndigalam. Defal nga def, bàyyil nga bàyyi, toogal nga toog, lépp loo dugg tamit mu xam ko, yëg ko. Bu ko defee mu nekk consensus, nekk harmonie si sëy bi. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen dund dund harmonie, kenn du xëcc seen diggante.